Ba askan wi xëy am lu mu la jox, bëri na néewul, am na lu la askan wi jox. Ku ci 25 000 sénégalais voteel ba ku ci 52 000 sénégalais voteel wala 59 000, am na lu la askan wi jox. Décision boo jël nag, yow ak askan woowu la, ñun suñu yoon newu ci. Te décision bu waay jëlit, respecté nañ ko. Wax ju bëri ji jaru ko, lay yu bëri jaru ko. Kilifa day mat kilifa, sañ li muy def, dem toog jàpp ñàmburam. Man de Ousmane Sonko du ma commenter décision politique u beneen leader parce que sama yoon newu ci. Waaye xam nga Macky Sall, ndeysaan, président de l'APR, defe naa dafa jaaxle ba xamatul fu mu ne. Ndax looy def boobu ba léegi amoo ci résultat. 2012 ba léegi lan la nekkee? Ku ñu fal maire ci opposition, mu recevoir le palais, am lu mu yëkkati jox la, ne la ñëwal fekk si ma. Di essayer suruxlu ay député pour récupérer leen. Di dugg ci parti naan day tas parti, di récupérer ay nit. Waaw, balaa élection locale yi ñaata nit la récupérer? Teewul élection locale yi ñu duma ko. Diggante élection locale ay élection législative yi ñaata nit la récupérer? Waxuma la rek les hommes politiques, waxuma la rek les hommes politiques, waaye même yeneen kilifa ak yeneen, ñaata nit la récupérer? Tey la Waalo gën a ay, ndax duma giñ ko duma ci élection législative yi, defe naa bi Sénégal di Sénégal ba léegi musul am. Kon ku yaakaar ni jël nga benn nit, foog ni yóbbu nga ay nit ñu bari, yow benn nit boobu rek nga yóbbu, yóbbu woo juróomi nit yu wër nit kooku. Moo tax loolu amul solo. Li am solo mooy dafa am loo xam ne door na, moom amul xelu seetlu loolu, te loolu gannaaw Yàlla dara mënatu koo téye. Mooy ma nga doore nag 2019, nit ñi seetluwuñu bu baax. 2019 nee na 65% la jóge, ñëw 59% boo xam ne ñëpp xam nañ ni matu ko. Ñu jóge foofu mu ñëw élection locale, ñu ne leen ah, waa ji wàcc na en deçà de 50%, génne ay statistiques. Ñoom ñu génne benn carte Sénégal, peinture ko en marron, di manipuler Sénégalais yi. Ñu leen nañ dem ñëw élection législative, su ma juumul mi ngi 40, entre 42 et 48%. Bu ñu demee présidentielle, bu dee moom jàll na, soo amee 30% wala 25% dina ma jaaxal bu soobee Yàlla. Loolu moo am solo, moo tax ci loolu la ñuy wax fi mu toll nii. Lañ ciy wax lu simple la, mooy Pastef ma ngay des ci coalition Yewwi Askan Wi, di coalition bu ama am solo boo xam ne dem nañ ba ñi ko séq di ay leader, la leen boole ëpp na politique. Ay relation juddu na ci, miinante am na ci, soppante am na ci, jaar nañ ci ay épreuve yoo xam ne kenn ku nekk natt na moroomam ba am lu mu gis ci moom lu ko doy sëkk. Coalition googu dépassé na léegi politique. Ma gëm nag ni Pastef dafa am taxawaay bu mu am ci coalition boobu. Ma réaffirmer ko ne tey la Pastef gën a bokk ci coalition Yewwi Askan Wi, tey lay gën a sonn ci lépp lu Yewwi Askan Wi di def, tey la ciy gën a liggéey pour ñu gën koo dëgëral. Ak décision yu mun a ñëw yi nga xam ne day concerner individuellement les acteurs de Yewwi Askan Wi. Ñaareel bi, Pastef ci biir Yewwi Askan Wi day gën a des ak gën a dëgëral intercoalition Yewwi Wallu, ndax intercoalition boobu tey mooy majorité ci biir Sénégal, majorité électorale, majorité politique, waaye mooy majorité sociologique. Bu amee lu ko nar a yàq du jóge ci Pastef, ndax ñun ay gor lañu. Ñun ñu ñàkk ci politique, xam ni lii buñ ko defee ñàkk, waaye des ak suñu ngor moo ñu gënal wor am dara. Moo tax léeg-léeg ne ñenn ñi dañ naan ñun duñu ay politiciens. Li ñu diggante woon ak intercoalition bi dinañ ko respecté, ndax biir Assemblée nationale am na ay proposition de loi yoo xam ne dinañ ko déposer. Bokk na ci yooyu mooy nu ñuy fexe ba kenn ku nekk ci Sénégalais yi, rawatina ñi nga xam ne dañ leen écarté te tegewul fenn, mën a delloo si waat seeni droit civique ba ñu mun a compétir comme tous les Sénégalais.
Parce que sénégalais yi ñooy tànn seen président, te dinaa ci ñëwaat loolu également. Bokk na ci projet de loi yi nga xam ne ak commission d'enquête parlementaire yi nga xam ne waxante woon nañ ko ak sénégalais yi. Man mi di wax ak yéen, ay fan a ngi nii maa ngi tëju di ci liggéey. Mun naa leen ne am na déjà nu mu tuuti tuuti une quinzaine de projets de loi ak au moins sur une vingtaine de thématiques yoo xam ne commission d'enquête parlementaire war na cee taxaw. Dinaa ci dellu si. Loolu ci suñu taxawaay lay doon ci biir coalition bi ak intercoalition bi. Dinañu woote ci fan yi di ñëw, en tout cas balaa weer wi di dee, bu soobee Yàlla, ñi ñu fal ñépp député dem lëloog ñoom 3 fan wala 4 wala 5 ci li nga xam ne formation lay doon pour préparer leen en tant que député. Waaye loolu première formation rek la, parce que day doon lu continu. Dinañu waxtaan ba tënku ba déggoo nag ci naka la ñuy duggee Assemblée nationale, ci groupe parlementaire bi wala ci groupe parlementaire yi, ak lan moo war a doon suñu taxawaay biir Assemblée nationale. Ñu ngi ciy liggéey, moo tax ngeen gën ñoo dégg, parce que dafa am jamono yoo xam ne jamono liggéey la. Lépp loo xam ne daal engagement la bu ñu jël ci intercoalition bi ak ci coalition bi, dinañ ci taxaw. Waaye bu loolu weesoo nag, li nga xam ne suñu programme la ñun, parce que nag mbokk yi, nañu xam ni 18 weer moo dox suñu digganteeg élection présidentielle. 18 weer, loolu tuuti na trop. Moo tax dañuy jublu aussi ci liggéey boobu, te ñaari dàqantewul, ndax it ku nekk Sénégal rek xam nga ni bu soobee Yàlla mi nga xam ne moom rek kay dogal, moom rek mooy dogal. Léeg-léeg nag nit beew ba fàtte loolu, ñu jay nit ba mu fàtte loolu, wala ñu jox ko as daggitu pouvoir nguur mu fàtte loolu, waaye Yàlla rek mooy dogal. Moo tax ma ne bu soobee Yàlla moomu di dogal, man mii de Ousmane Sonko candidat la ci élection présidentielle 2024, incha Allah. Bu ma ci génnee ndogalu Yàlla, dama naan bu ko sama parti nangoo, parce que dama bokk ci parti boo xam ne dafa am nu muy doxee, ñu am ay règles d'investiture. Kenn ku ne ci parti bi am sañ-sañ ne candidat la, te bu boobaa dañuy def primaire. Waaye li mu jëm ci sama bopp, man am naa sañ-sañu wax ni, te Sénégalais yépp nag, defe naa su ma ko waxee sax bettul kenn ci Sénégal. Amul benn Sénégalais boo xam ne mi ngi laam-laame ndax kii dana nekk candidat 2024 am déet. Ndax it tey jii ci opposition Sénégal, ku ci présenté woon élection présidentielle 2019 rek, menn man maa fi nekk opposition ba tey. Loolu la Yàlla dogal. Ñeneen ñi, kenn ki nee na bàyyi na politique, ñaar ña dem nañu fa ngeen xam. Donte ñoo àndoon signé ñun ñëpp ab charte ne duñu reconnaître légitimité président Macky Sall au lendemain bi ñu génnee ci élection ba. Te Yàlla may ñu nag mu woon première élection présidentielle, mu may ñu loo xam ne kawe na suñu njort. Booboog léegi, ah, su doon benn la, man gëm naa ni Yàlla ful na ko 5 wala 10. Ndax ci campagne lañu jógee nag, ku àndoon nag ñun ci campagne ak ku toogoon di ko seetaan ci réseaux sociaux yi, xam nga fu ñu toll Sénégalais yi. Ñu ngi ciy sant Yàlla. Moo tax ma ne bu soobee Yàlla candidat la ñuy doon pour élection présidentielle 2024. Candidature boobu nag dafa am lu mu ànd ak. Loolu mu ànd ak nag, dañ ciy waxtaan ak Sénégalais yi, waxtaan ceeg militants yi, waxtaan ceeg sympathisants yi, parce que dafa am solo. Orientation yi ñuy joxe mooy tegtal yi ñuy jox militants yi ak sympathisants yi ak bépp sénégalais boo xam ne Dégg nga li ñuy wax, gis nga li ñuy xeex te gëm nga ko. Ndax 2024 tànneef gi ñu war a tànn weesuwul ñaar diggante: ndax dañuy bàyyi suñu askan continuer nekk askan woo xam ne dañ koy yor ci lépp alal goo xam ne doo ko dugal fi mu war a dugg, ci jaay alalu réew mi ci jamono jooju, ci noot doomu aadama yi, ci duma, reye ak tëjaate, ci yaatal ay programme yoo xam ne dëppoowul ak suñuy gëm-gëm ci biir réew mi, ak ci jaay pasar pasare lépp loo xam ne sénégalais waroon ci mun am yaakaar war mu amal leen njëriñ. Wala ndax dañuy tànn loo xam ne day lalu ci souveraineté ak patriotisme, mooy fexe ba téye suñu réew, li nga xam ne Yàlla jox nañu ko ci alal te macha Allah mu bëri lool, ñu teel ko suñu bopp, bañ koo bàyyi tubaab yeeg naar yeeg ñeneen ñëw jël ko yóbbu, boole koog nag yóbbu sénégalais ci liggéey, ndax liggéey mooy defar réew. Kenn ku ne xam ni sacrifice la, jële fi nger ba kenn dootul saña jël dërëm bu mu moomul ci askanu réew mi. Waaye dërëm gu ne nag ñu dugal ko fañ ko war a dugal, xam lan mooy priorité. Ñaari modèle yooyu rek moo fi ne. Ci loolu la ñu war a tànnee. Moo tax rendez-vous boobu ci rendez-vous yi gën a am solo ci histoire Sénégal la bokk. Buñ ko ratee rek, nañu xam ni 50 ans yi di ñëw wala lu ko ëpp, dinañu continuer nekk ci jafe-jafe ak ci toroxtaange ak ci nooteel, kenn ku ne di ko jooy fa nga koy jooyee te kenn du am saafara. Moo tax ñuy joxe tegtal, dañuy bañ ñu détourner suñuy militant. Moo tax yow militant bi, yow militante bi, yow mi di sympathisant ak sympathisante, yow mi citoyen boo xam ne milité woo fenn waaye am nga yëg-yëg, ndax nag Sénégal wax ji na bëri na trop, waaye sympathisants yi ñoo ëpp militants yi de. Ku fi falu rek sympathisant moo la fal, ndax ñëpp mënuñu dem jënd carte ci parti politique. Moo tax ñëpp laa waxal, ku fi nekk ak ku ne diaspora, fàttali leen ni rendez-vous bii rendez-vous bu historique la, rendez-vous boo xam ne moomaat suñu bopp la te mu dépassé Sénégal tey, muy combat boo xam ne combat africain la. May félicité di encourager suñu mbokk Mali, président Assimi ak ñi mu àndal, wax leen ni.